Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah wa man yuhibbuni.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet ñuy suivre, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen wàcce seen wàccuwaay, di am mbégte contacté dellu soit beneen yoon ci seen émission Ramadan avec. Tey nag ñu dalal koo xam ne ñëpp miin nañ ko ci pays bi, rawatina ci sikarkat yi, muy soxna Seyda Khady Diaw. Moom la ñu dalal tey ci seen émission Ramadan avec. Ñu nar a ànd ak moom comme niñ ko daan defee ak ñëpp rek, incha Allah, waxtaanee Maulana Cheikh Ibrahim, waaye it tagg Maulana Cheikh Ibrahim ci weeru koor wi ñu toll. Seyda, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Soldaar, maa ngi lay nuyu, di leen ziar Jaloore, di nuyu sa ndaataam yi nga xam ne ñoom nga àndal ñëw fii nii. Di jiital nuyoo bi suñu sëriñ, suñu xalifa Maolana Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahim Niass, ak ki nga xamante ni mooy suñu imam, muy imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé, mboolem njabooti Maolana Cheikh Ibrahima Niass, ak ki nga xamante ni mooy xalifa Dakar fii nii di Mouhamadul Amin Baba. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim ak mboolem muqaddam Baay, képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim rek, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor, weer bu sell bi, di wax ne Ramadan Mubarak, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, amiin yaa rabbi. Seyda, ñu ngi lay kontaanee bu baax, di am mbégte lool. Nuyoo bi am na solo. Ni ñu ko waxee, kilifa yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi lool ci barke Cheikh Ibrahim, Yàlla motal seen mboole mi naa ci pay bi. Macha Allah, dañuy daal di xuus rek commencé question, incha Allah. Tey bu ñu ñëwoon Seyda Khady Diaw, ñu bëgg koo xam kan mooy Seyda Khady Diaw ak itam lan moo ko boole ci faydu Maulana Cheikh Ibrahim.
Alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla beneen yoon ba ñu Yàlla boole jëmm jooju di Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Ah, Seyda Khady Diaw taalibe la rek, benn taalibe la nii mu bëgg Baye Niass, Yàlla defal ko tawféex ci li mu nekk nii muy Maolana Cheikh Ibrahima Niass, te mu naax ni bëgg Baye Niass rek tawféex la. Khady Diaw nag benn taalibe la rek, nekk si zikar, bëgg Baye Niass. Li ma nekk nii yëpp bëgg Baye Niass rek moo ko waral. Si ma demee ba dugg si faydu Cheikh Ibrahima, bëgg gi ma ko bëgg la. Moo tax tey jii ma dugg ci faydu bi. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, waaye buñ nee ma Seyda Khady Diaw ci faydu bi, am na foo xam ne foofu lañ ko miinee, foofu lañ koy gisee, muy wàllum sikar si. Tey lan moo la booleeg sikar soosu? Kañ nga commencé sikar si?
Alhamdulilah, zikar nag dañ koo bëgg rek, dañ koo bëgg, te bañ ciy dugg ndigal lañ ci duggee, ndaxte taalibe ci lépp looy dugg rek nañ ci dugg ci ndigal ak bëgg giñ bëgg Cheikh Ibrahim Niass ba bàyyi dimbali ñu tey ji ñuy dund zikar si nii. Di wax ne ñi si sant Baay bu wér, parce que defar nañu bañ xamante ni bañ tuddee Yàlla rek, taalib Baay kontaan. Wax ma laa jullit yi sax dañuy kontaan. Wax ma laa ku dul jullit sax bu déggee laa ilaaha illallaah bi sax day kontaan. Loolu yëpp ku ko waral mooy Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Ah, sikar moom dañoo si ndigal rek lañ ci duggee ak bëgg yiñ ko bëgg rek. Di si sant Baye Niass bu baax a baax a baax.
Macha Allah, mbir mi daal lépp ndigal la, ndax mbir mi daal dañ koy duggee ci bunt yi te gis nañ ni lépp ci ndigal la. Macha Allah, ñoo ngi la ciy ndokkee lu baax. Waaye nag li ñuy xaar ci waxtu ne rek muy nga tuddal ñu Yàlla tuuti, bu ko defee mbokki internet yu lay suivre, incha Allah, ñu jot a am luñ teewlu. Bismillah.
Laykum min kulli xalqin salaamun difa xalqi ilahi toola layaali sallallahu alayhi wa sallam. Adikaarul ahbaabi baal bala bali faxuru bi tamili zal balbali sallallahu alayhi wa sallam. Bayne jaa talqu waya fi daari fa atal ura baghdatan bitawali sallallahu alayhi wa sallam. Wa atata qawabilu ummu Isa summa asiyatu ata linnali sallallahu alayhi wa sallam.
وأتت الأملاك ثم تدلى نور كل النجوم للمفضال صلى الله عليه وسلم. وضع في دار ابن يوسف أو بالرمي وشاب قول جول رجالي صلى الله عليه وسلم. نور شمسنا تبزخت إن شمس المصطفى شع ظلام ضلالي. باين مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو قادم رسالي صلى الله عليه وسلم. جاء ذا المرتضى بطاف كحيل بعنايات ربنا المتعالي صلى الله عليه وسلم. وهو مقطوع سرتين وهو مقطوع نندهن أكرم بزان رجالي صلى الله عليه وسلم. حملت الأملاك نحو جناني وبحار وبدر في الحالي صلى الله عليه وسلم. فتبدت أنوارها وأنارت أفق بصرى لهم فيا للجمال. باين وتداعى الأيوان ثم توالت في بشرى فالكفر بعد انسفالي صلى الله عليه وسلم. رجم رجم ثم قال رجيم حال مرقاء يا له من كمالي صلى الله عليه وسلم. نار فرس أنهار في قمود وانقطاع العيون عن تمالي صلى الله عليه وسلم. فرس فرس أصنامها في جفول وانجدال يا رب عايدا جدالي صلى الله عليه وسلم. مولد أيان الأقال بالإيرا حاصل المصطفى جزيل نوالي صلى الله عليه وسلم. مرحبا كل مرحب بالمقرفى، مرحبا بجود شيخ المطالي صلى الله عليه وسلم. وهنيئا أيضا لبنت لوابين عجبت بالختام صافي زلالي، سبقت في الفقار كل فتاة أنجبت بدور يتيم خالي. لا إله إلا الله، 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 يلا. لا إله إلا الله، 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 يلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. صفاء ولا ماء ولطف ولا حو ونور ولا نار وروح ولا جزم. تجلى لي المحبوب حقا وقال لي أبرهام عبد ذاتي ادخل حضرتي. لا إله إلا الله، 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 يلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Baraama duñ ko jooy, dinañ ko jooy ndaxam weetaay bak melen ba moom lañ xalana. Baay Baraama, Baay Baraama, Baay Baraama duñ ko jooy, dinañ ko jooy ndaxam weetaay Ba moom la ñu xale na. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La wala moo di Yàlla, laaxira moo di yonnen, zaahira, zaahira, zaahira moo di Seexu Tijaan. Kon ana kan mooy baatin ba, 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 Baay Ñas la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Seyda, jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Alhamdulilah, dëgg dëgg sikar si neex na. Kem ni nga ko daan defee rek, noonu nga koy delluwaate. Ñu ngi am mbégte, yal na Yàlla wéral sa baat ci barke Cheikh Ibrahim Niass. Sikar si gis nañ ñu ngi koy ni ngay sikar, waaye xaal bi ngay àndal ci sikar si. Man keroog am na ku ma laaj daayira ba ñu jógee daayira ba, mu ne ma borom lu zone li am na fond, moom mooy kan? Mooy daayira Seyda Ndey Seyda Seynabou. Loolu ndax da nga tàggat sa baat lu yàgg wala sikar ci air bi sans micro moo la ko dimbalee ba nga am yenn fond yi? Lan la secret?
Alhamdulilah, waaw, dañuy sant Baye Niass. Loolu yëpp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la, ndax nekk nañ fi, nekkuñu woon bañ fi nekkee. Yàlla def nañu ñun boobu xamaguñ sax ni nan la ñu tuddee Yàlla. Bañ demee tey ba nekk si rong Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, dañ nekk tuddkatu Yàlla. Kon tey jii bu ñu demee ba am lii rek, ba ñii di ñu wax ne xaal bi ngay zikaree, loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ndax moom moo ñuy tëbb rek ñuy wax. Mun naa ne ñun duñ ci dara, munuñ ci dara. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ñuy tëbb ñuy wax, te ci moom si làmminam rek la ñuy waxee, moom Baye Niass. Foofu dañu siy sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di ko wax ne jërëjëfee Baye Niass.
Kon mbir mi daal Cheikh Ibrahima Niass rek la. Waaw, waaye gis nañ yéen ngeen nekk ay jàmbaar, ndax Baye daf leen takk, Baye daf leen na ay xudaam, zakiruna Allah ayul xudaamu faydatu tijaani kullum humaam. Loolu la leen Cheikh Ibrahima Niass, yéen ay liggéeykatu faydu bi ngeen, Baye daf leen ko seedal. Ñu gis ne fu nekk ngeen di dem ci programme, fu nekk ngeen di tukki. Tey bu ñu doon laaj carte Sénégal, yéen mën ngeen ko bindaat, ndax fu nekk ngeen di dem, àll bu nekk ngeen di, fu nekk ngeen di xotti ngir liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim. Ak loolu nan ngeen koy dundee ak famille bi, rawatina nga nekk jigéen yor famille? Loolu nan nga koy dundee ak temps boobu yëpp ak programme ak événement yi?
Alhamdulilah, Jaloore, ñuy kontaan bu baax si question yooyu nga ñu laaj, ndax ni ko comme ni ko nit ñi xamee rek, dañ naan jigéen pour mu nekk si milieu bii nii dafay métti. Loolu la ñuy wax à chaque fois. Man damay indiwaat bàyyi wax ci waxoon rek. Jigéen ñi nañu rek sama góor ñi sama xaamu Yàlla kaw. Moo tax saa su ne ñu bëgg sax góor ñi raw ñu ci côté boobu noonu, parce que bàyyi moo ne sama jigéen ñi ay góor lañu, sama góor ñi ay góor lañu, waaye sama jigéen ñi tamit ay góor lañu. Kon mun naa wax ne tukki bee fii ba Saalum, ba Fuuta, ba Mauritanie, te ñaan nañu Yàlla jénn dem feneen feneen, parce que liggéeyal Baye dafa yaatu. Ndaxte Baye gis nga liggéeyam fu nekk, fu nekk, fu nekk la taxaw liggéeyal fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te ñun ñaan nañ Yàlla taxawee fa comme ni mu bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te xam ne ñun noonu lañ bëggee Baye Niass. Te ñaan nañ Yàlla tey jii fu ne ñu taxaw fa liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass comme ni mu ko doon liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah waaw, jigéen nag moom dina xaw a métti. Bàyyi waa këram, jénn dem programme, dem ci àll bi, des fois dem ci àll bi def fa ay fan, ñëwaat sa kër. Waaye loolu yëpp jagleel bi ñuy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jagleel li la rek. Ndaxte mën nañoo nekk ci leneen, waaye Baye Niass dimbale nañu nekk ci tudd Yàlla. Te ñu ngi woo suñu moroom jigéen ñëpp, incha Allah Yàlla indi leen ci lii nii, ci barke Baye Niass yaa rabbi.
Macha Allah, noonu la. Yàlla na Yàlla dimbali leen waxtu ne rek, ba ngeen am kàttan di matal mission bi nga xam ne Baye def leen ko dénk.
Amiin.
Ndax yéen sikarkat yi, lu bëri di ngeen ko liggéey ci faydu bi, di dugal nit ñi ci faydu bi à travers sikar, ndax du jeex ñoo xam ne dëkk nañ ci faydu bi, leen fi andi rek sikar see rek da neex.
Ñu ngi lay ndokkeel ci loolu bu baax, di la ñaanal Yàlla. Waaye pays bi dafa bëri sikarkat. Boo demee programme ñu bëri nga fay fekk. Sa alaaqa ak sikarkat yi, boo ñu ko doon wax, nan nga ñu ko mën exprimer?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Tax ma ne ñi ngi sant Yàlla, dafa nekk milieu bi nga xamante ni milieu liggéeyal Yàlla la. Tudd Yàlla la. Du mbiru àdduna. Mbiru liggéeyal suñu borom la. Ba tax na saa yi su ma si dajee sama mbokk sikarkat yi, damay kontaan, surtout ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo ma ci jiitu. Muy Zeyda Aïda, Zeyda Yaboy Khady Ndiaye, ñoom Baye Ngom, Cheikh Ibrahima Ndaw, ñoom ñëpp ñun ñu ngi seen ginnaaw te ñi ngi ñuy teete, parce que li tax ma ne ñi ngi teete, saa yi bu ñu leen fekkee ci géewu sikar rek, maanaam dañuy yokk, parce que si ñoom lañuy roy, si ñoom lañ amee fit di def lii nii. Mu doon alaaq bu rafet, mu doon alaaq diggante boo xamante ni jàmm rek moo ci am, diggante boo xam bëggante, àndandoor ci Yàlla rek moo ci am. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a yokk loolu, gën koo saxal ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Di ñaanal mboolem sikarkat yi, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen jàmm fu ñu bëgg a àgg ci sikar, Yàlla na leen fa Yàlla àggal ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñun ñëpp.
Macha Allah, noonu la mbir mi daal, comme que liggéeyal Baay rek, ñëpp mën nañ cee bokk ci jëfin ju rafet. Macha Allah, ñoo ngi leen di ñaanal leen ñëpp, sikarkat yëpp ci pay bi. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm seeni baat, wéral leen ci barke Cheikh Ibrahim. Macha Allah. Waaye nag bi moom dama ko ciy dugal rek, amaana sax kii ma ko ci yoon, waaye Seyda Khady Diaw min nañ koy itam ci alquran, jàngit wu rafet ci alquran. Te buñ ci doon may tuuti rek, benn ayaat rek, incha Allah, jox ko mbokk internet yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Macha Allah, yaa ngi nuy rafet na loolu, wax dëgg Yàlla. Nii rek ngañ ko daan bëggalee waxtu nekk. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu denc di nekk ci sa xol, Yàlla boo denc di ko mokkal, Yàlla na sa njaboot ñëpp mokkal alquran. Macha Allah. Waaye tey boo doon dénk jigéen ñi, jigéen tey gis nañ ne ñu ci bëri melokaan wi àdduna bi këf na leen. Li bàyyi daan wax, àdduna lu mu yàqu-yàqu rek, am na ñoo xam ne waruñ cee bokk, na ngeen fexe ba bu leen ci bokk. Tey dëgg-dëgg mën nañ wax ne yow bokkoo ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci. Tey lan ngay dénk sa mbokk jigéen yooyu ci jamono ji tey?
Alhamdulilah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bañ nekkee ay xale daara, Yàlla dimbale nañu, suñu waajur yi yar nañu fi ñu war a yaree, dugal ñu daara, jàngal ñu alquran, Yàlla tàggatal ñu, dimbale ñu, ñu nekk ci rong Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nekk ay tuddkatu Yàlla. Ñaan Yàlla sax si ba dee, ñaan Yàlla suñu njaboot gi tamit Yàlla def ñoom ñu raw ci barke Baay yaa Rabbi. Di wax ne sama moroom jigéen ñi ñoom it, di wax ne maa ngi leen woo ci lii ñu nekk nii, te xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare, muy xetu bonte, muy lu ñaaw. Yàlla mooy jubal, waaye tamit jaam dafay góorgóorlu. Waaye tamit di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi ci yoon bi nga xamante ni Naka su du noonu. Ñun si suñ làmmiñ, ñun tuddkatu Yàlla, en tant que tuddkatu Yàlla duñ dara. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gindi leen, dimbale leen bañ ñëw ci yoon bu jub bi mu yoonu siraatal mustaqim. Di leen wax ne man Seyda Khady Diaw xale laa, xale bu ndaw laa, jigéen laa, maa ngi ci yoon, waaye Yàlla na ma Yàlla gën a teg ci yoon. Di wax ne nañ defaraat suñ toogaay ñun jigéen ñi, nañ defaraat suñ toogaay, xool si jigéen ñi nga xamante ji mooy wax Sénégal laay wax sax, ci mel ni suñu sëriñ yi, seeni waajur, maam Asu Jànqa, ah maam Jaaru Buso, maam Fada Wele, ñoom ñëpp jigéen ñu jàmbaare woon, jigéen ñu bëggoon diine, bëggoon ñi nga xam jigéen ñi nga xamante ni bokk nañ ci jigéen ñi raw ñu rawoon ay góor. Nañ fexe ñëw roy si jigéen yooyu noonu. Di wax ne jamono yàqu na yàqu yàqu boo xamante ni pour lu këf doomu aadama dafa yomb. May wax ne képp koo xamante ni rek yaa ngi ci yoon boo xamante ni Yàlla nangu ko, ñu ngi lay ñaan nga Yàlla def delloo dellusiwaat sa xel, nga ñëw si yoon bu jub bi mu yoonu siraatal mustaqim. Di wax ne méttiwul, méttiwul, yoonu Yàlla méttiwul, te déegi dund gi yàggul, day jeex léegi, ñu ñëpp dañuy dem. Te ñaan nañ Yàlla buñ demee fe Yàlla su buñ demee buñ sëgg, buñ ku si nekk boo demee mën a sëgg wax ak sa borom. Ñu ñaan Yàlla, di ñaanal mboolem jigéen ñi, dañ leen wax ne man Seyda Khady Diaw, képp koo xamante ni rek jigéen nga, maa ngi lay woo di la wax ne wa ma tawfiqi illa billah.
Macha Allah, ñoo ngi ñaan ñëpp Yàlla nañ am dégg ak topp ci dénkaan yi nga xam ne
defaraat suñu toogaay, sol lu jot.
Dëgg la.
Muuru, muur suñ cër yi. Waaw, nañ defaraat suñ toogaay ñun jigéen ñi bu baax a baax a baax.
Te xam ne mbir mi daal du wut mot rek bu koor gi jotee. Ku nekk nga gis marché bi Ñuy mël fa yéeg kii lu nekk foo romb nit ñi di ko sol.
koor gi kese. Du koor gi kese lañ mooy tax nga muuru wala nga sol lu jot. Dëgg la, koor dafa nekk weer bi nga xamante ni moo noonu weeru nga ne la gën ci weer yi, dëgg la. Si jaamu Yàlla baax na ci lool. Waaye tamit jaamu Yàlla dëgg dëgg dëgg, balaa Yàlla la gën a nangul sa jaamu Yàlla, sax si dëkk ci. Waaw, waaye doone weeru koor rek laay jaamu Yàlla. Xasuma kenn, waaye tamit maa ngi woo ñëpp, jigéen ñëpp, del ba ci man sama bopp laa koy tàmbale, jëmale ko samay moroomu jigéen.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp ci loolu, am na solo trop wax dëgg Yàlla. Tey nag ñi la seet si woon ñooy waa Faydu Action Sociale. Amaana jotoon ngaa jaar ci lu bëri ak ñoom, waaye ñuy liggéeyal Baay ci facette boo xam ne côté social la, ci dimbalante, muy Faydu ak social. Ndax xam nañ ne Maulana Cheikh Ibrahim ni mu daan dimbalee doomu aadama yi, ñoo xam ne sax duxuñu ay taalibeem, duxuñu ay sax ay jullit, duxuñu sax ay jullit, mais Baay daf leen daan dimbale ci alalam, ci seeni soxla, ci lépp. Tey nag ñu jàpp ne faydu bi duxut programme dong, duxut daayira dong, duxut gàmmu mu jeex, waaye war nañoo mën a créer loo xam ne tey mën nañoo dimbalante suñu biir ñun taalibe. Ku ci am soxla, soxlaa mën a faju, ku ci amul liggéey mu mën a am liggéey, mën a jàpp ci dara pour ëllëg buñ demee daara, buñ laajee hadiya baay moom it mu mën a joxe, buñ ñëwee ci daara buñ laajee cotisation mu mën a joxe, bu ñuy dem ziyaara bu ko defee moom di mën a joxe ci loolu. Moo tax tey ñu ñëwoon ziyaar si la, àndaale suñu ziyaara bi. Xam nañ ne xeeb nañ ko lool ndax ci koor lañ toll, war nañ la ko itam ndax yéen ay sang ngeen. Baay wax na ne yéen sikarkat yi ku leen teral rek moom Maulana Cheikh Ibrahim la teral. Waaw, te yéen ay sang ngeen, bàyyi ko wax, ay liggéeykat ngeen faydu bi, waaye itam ay sang ngeen, ngeen yore ay mbubb yu bëri, lu nekk ngeen liggéey ko ci faydu bi. Kon tey lu ñu am rek ñun war nañ ko mën a bokk ak yéen, war nañ leen ko mën a jox, suñu xol yi jox nañ leen ko, suñu jëmm yi war nañ ko mën a yëkkati jox leen, ndax li ngeen ñuy bëggal, fi ngeen ñuy yóbbu, Yàlla rek ko xam. Waaw, ndax li Baye Tuuti doon wax, boo ñëwee rek da ngay dee di dekki, di dee di dekki, te yéen ñi yéen a doon assassin yi di deyal di dekkil. Kon waxtu ne rek dañ leen war a teel. Moo tax ñu tey ñu ñëw ziar si la, àndaale la li incha Allah. Bu doon laaj ci social boobu, ana lan nga ciy dénk mbokk taalibe ci dimbalante? Lan ngay dénk mbokk taalibe yi ci dimbalante googu?
Alhamdulilah, ñu am mbégte, kontaante. Lii yëpp wax dëgg Yàlla Teraanga la. Dëgg Yàlla, kontaan nañ ci teraanga bi ngeen indi. Bu leen neexoon mënoon ngeen ñëw def émission rek dem. Parce que lii rek dafa neex. Ñii lii rek ci liggéeyal Baay Ñas, lii rek mooy liggéeyal Baay Ñas. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Bu déwénee Yàlla nañ fi Yàlla ngeen fi wàcc ay kàr.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Cheikh Ibrahim, kontaan nañ bu baax a baax. Ndog li bëri na lool. Sukar koor bëri na lool, ñu ngi ci am mbégte kontaante. Di wax ne sama mbokk taalibe yi, di wax ne ñu ngi leen di ñaaxaat beneen yoon, ñu gën a góorgóorlu su suñu kurus, gën a góorgóorlu si njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, gën a góorgóorlu si mboolem muxaddam Cheikh Ibrahim Niass, gën a góorgóorlu si suñu biir ñun mbokk taalibe yi, gën a góorgóorlu tamit si mboolem jullit ñi nga xamante ne suñuy dëkkandoo, suñuy àndandoo, suñu ñëpp ñu gën a góorgóorlu si ñooñu. Di wax ne nañ gën a góorgóorlu rek ci bëgg Baay. Te xanaan boobu moo gën a boobu moo njëkk. Ndaxte jamono ji bu ñuy rawante, damay wax ne nañ rawante ci bëgg Baay. Ki la gën a bëgg Baay rek moom moo la gën a réussir. Waaw, di ñaax sama mbokk taalibe yi, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, di ñaanal sama soppe yi, di saako si ñoom it ñaan bu baax, di wax ne maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp comme niñ may bëggee, lu ko raw laa leen bëggee. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Jaloore, yow tamit ñu ngi am mbégte ci yow bu baax ak sa cameraman bi nga àndal, di wax ne kontaan nañ ci seet si bi ngeen ñu seet si bu baax a baax a baax.
Macha Allah, alhamdulilah, jërëjëf mbokk Seyda, ñu ngi lay kontaane yow bu baax, di am mbégte lool. Di leen wax ne rek tey lii lañ leen andiloon seen émission Ramadan avec, ñu dalaloon Seyda Khady Diaw, nga xam ne zakiraat la ci pays bi, ñëpp miin nañ ko ci liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim ci sikar. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko, di am mbégte lool, di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñooñu doon suivre, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen numéro ak Ramadan avec, ñu ànd ceeg yeneen ñoo xam ne ay kilifa lañ ci pays bi, ngir ñu gën a xam seen liggéey ci faydu bi, waaye ngir ñu gën a mën a fësal mbiri Maulana Cheikh Ibrahim ci réseaux sociaux. Di ci gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon, waa comme Baye Barham la Barhamien, Faydu Fashion, soppe Cheikh Ahmed Dame, ñoom ñëpp ñoo ngi am mbégte bu baax ak kontaan ci ñoom. Bu ko defee dañuy jox Seyda Khady rek mu tëjee ko sikar incha Allah.
Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah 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 ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah. Bëgg nañ lay te dootul dañ, wóolu nañ lay te dootul jeex, sopp nañ lay ngir Yàlla. Baay Barama jarama, ñunu bëgg nañ lay te dootul dañ, ñunu wóolu nañ lay te dootul jeex. Barama Baay jarama, bëgg nañ nga jiite ñu, wóolu nañ nga jiite ñu, sopp nañ nga jiite ñu. Baay, baay, baay Barama jarama, mam baay, ñunu wóolu nañ lay te dootul jeex. Baay Barama jarama, yaay gindi jaami, yaay xamle Yàlla. Baay Barhama jarama, ñun bëgg nañ la ngir Yàlla. Barama Baay jarama, mbëggeel gi dootul dañ, mbëggeel gi dootul dañ. Barama jarama, mam baay, ñun wóolu nañ lay te dootul jeex. Barama Baay jarama, ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil muhtadi aslil usuli sayyidi habibina al mubajjali qad kana khayra al mursali qabla al wujud al awwali ولم يكن من جندل لأصلنا المؤصلي. يا للإمام المطلع متى أجاب ببلاء Lawlaa udaama muskila li husmi ma qad yanjali. Bëgg nañ la baay, bëgg nañ la baay, bëgg nañ la baay, bëgg nañ la baay, Barama jarama la baay, Allah la baay, Allah la baay, Allah la baay, Allah Allah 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 baay. Wa innaka la ala xuluqin azimi. Yàlla ko njëkk tagg kooko di Barahama, Barahama baayo, Barahama asi, Barahama sami, Barahama sabi, fa huwa hasbi bal waqad kafani. Awalu baila, akhiru baila, zahiru baila, batinu baila, Allah Allah baay, la la baay, Allah Allah baay Ñas. Marhaban bi Cheikh Tidiane al Amina lil qudumi lil kawni fi wasifa. Cheikh Tidiane kayfa yalu baada al-firaqi sawa'u baldati khaba badruha wa diyaa. Oh, Cheikh Tidiane bayna hayy daran lada bulaydi fadarda safawadi sabu fa fi al-ibah. Oh, Cheikh Tidiane bayna hayy makhna likulli qatmin wa katmin xay makhna bihi yunalu raja. Oh, Cheikh Tidiane hay makhna likulli fakhrin jalilin istarawa min bahri al-asmiya. Oh, Cheikh Tidiane bayna hay makhna lizi jududin kiramin ya lahum afkharun lahum waziha. Cheikh Tidiane aziman kulluhum bidun imtidadin غار شيقي وكلهم أولياء. Cheikh Tidiane أحمد الأصل محمد الفتان ثم مختار أحمد المعطاء. Cheikh Tidiane بين ثم من بعد محمد فقر قصرت عن إدراك العظماء. Cheikh Tidiane بين سالم غسله أبو العيد أمري سالم أحمد لهم نعما. Cheikh Tidiane, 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 Cheikh Tidiane bayna Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane.
Ne Cheikhu Tidiane Qutbul Maktoumi Cheikh Tidiane bàyyi na Cheikhu Tidiane Abal Abbas Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane. Fati aydan bi Ahmad ibnu Halil najlu abdil ilahi ni'amal wala Cheikh Tidiane.
Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah wa man yuhibbuni